Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñu koy baaxoo defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci kër gi. Kër gi ay jataay loo xam ne mi ngi tudd azziwaaj, mooy denc soxna mbaa soxna suñu denc. Ñu toll ci tomb bu tudd fase, di ñaan yàlla bu mu bari. Waaw, yàlla bu mu bari. Fase ci lislaam, boroom xam-xam ya dañ doon wax ni infisaalu ahadi zawjayni anil axar, mooy ñaar ñu àndoon ba mu yàgg ñu tàqali ko, bokkoonuk buum ba mu yàgg kenn bàyyi buum ga, bàyyi ko ka ca des. Waaw, léeg-léeg mu am kenn ka doyalut, lu bari sax lay am. Ñaare fu fase amee rek, tolaaq, am na ko xam ne kii ba sañoon sëy ba du tas, wala am na ko xam ne kii ba sañoon dellu cëb sëyam. Waaw, loolu day am. Léeg-léeg ku góor ki lay doon, fase am na waaye moom doylut vraiment, nangam nangam. Léeg-léeg ku jigéen ki lay doon. Léeg-léeg circonstance yi ñuy taxaw pour fase am duñ ko mën a weesu, pexe amut. Waaye ku jigéen ki tuuti lay dox rek ne sama jëkkër laa bëgg, ku góor ki dox tuuti rek man sama jabar rek laa bëgg. Moo tax ci wàllu fase ulamaawul fiq dañ caa wax ñoom tam, ñu ne mooy xallu aqdi nikah bi lafsin sarix aw kinaaya maa niya. Dañu wax ne fase mooy pas-pas bu ñu takkoon ñu fecci ko. Fase tuuti kon ñu ne mooy fecci. Waaw, fecci pas-pas boo xam ne bii moo doxoon ci diggante ñaar. Ñaari baat nag ñoo koy def, sariix wala kinaaya, sariix wala kinaaya. Waaw, luy sariix mooy baat boo xam ne bii bi ko jëkkër ji waxee kenn du ko werante, mooy daf ne fase naa la. Luy kinaaya mooy baat boo xam ne bu ko jëkkër waxee bu ko confirmé wut du leer, bu boy kinaaya. Ñaar ñu ñoo am, sariix wala kinaaya. Waaw, xam naa sunu mbokk sëriñ aadi, sunu sëriñ, yal na ko yàlla yokk wér. Léegi nga dégg ko ci waxtaani fajar yi, tabarkàlla, yal na yàlla yokk ko wér, waaw, te soxali daaraam. Sariix mooy baat bi boo ko waxee rek leer nañ. Kinaaya mooy baat boo xam ne bii leerut. Sariix mooy ku ne jabaram fase naa la, baat bi ñëpp a ko dégg, kon fase naa la. Waaw, waaye kinaaya mooy doyal naa ci yow, wala bëggatuma la, wala kër gi yaa fi bàyyi sa bopp, wala soo demee yaa xam, wala ku la may guro yéel, waxagul dara. Baat yooyu ak ay mbokkam ñooy kinaaya. Kon alfaasu taliq wala boog baati fase yi kon noonu la. Bu doon arab talaaq Fase la, firaax fase la, siraax wala saraax fase la, bu doon ci baati arab. Waaw, mu ngoog. Bu dee kinaaya mooy baat boo xam ne bii buñ ko confirmé wut du sotti. Ñibbil sa kër ak soxlawuma laak yaa fi bàyyi sa bopp ak yooyu yëpp, buñ ko confirmé ànd ak yéene, fase lañ koy tekkee. Waaw, mu ngoog. Bu baat bi xasee jib, fase tàbbi na. Moo tax sunu magum daara ma, sunu sëriñ, Sëriñ Maxtaar Jeng ca Grand Dakar, ba ñu nekkee ci masalam fase ñetti yoon ak fase benn yoon, mu ne ah, fase day bu nit ne jabaram fase naa la, tudd baat bi ba noppi, fase ma tàbbi na, amatul jabar. Am na jabar ndax ba jabaram la ba léegi ndax idda ji, waaye jabar ji muy fase moom amatu ko. Ñu ne ko ah, mu ne bala ko amaat dañ leen a jubóole mbaa ñu juboo ba juboo ba noppi mu fasewaat, loolu moo ma nekk deuxième fase. Waaye fase naa la juróomi yoon, fase naa la ñetti yoon, fase naa la, fase naa la, fase naa la, loolu bu jëkkër ji koy wax xam naa ma des na koo yar nag, ndax bu doon Umar ibn Xattaab dana la yar ba nga xam ne du ko defati. Waaye daal baat yi moom yépp mënta tekki rek ci saasa saasa ñetti xeeti fase yi. Léeg-léeg fase am fekk ndaw saa ngi toog fi xuduriha. Léeg-léeg fase am fekk ndaw saa ngi toog, waaye léeg-léeg fase am fekk ndaw si toogut. Tey Yàlla tere suñ ma mayoon ndogay ma nekk Dakar di ko fase mu nekk Mbar, fase ma mën naa tebbi. Waaw, fase ma mën naa tebbi, ndoga ya nga ca Mbar, maa ngi Dakar, su fekkoon mayoon nañ ma ko, Yàlla tere. Waaw. Léeg-léeg ñu fase ci kanam alxaadi, mooy attekat bi, juge bi, léeg-léeg mu ñàkk faa nekk. Fase nag ci mazahib yi léeg-léeg ñu am cay wuute, waaye la ëpp ca ñoom loolu la ñuy wax. Ndax fase amoon na lu jiitu lislaam? Waaw, ca ceddo ga fase amoon na lu jiitu islaam. Waaye nag fase mooma fasem xoñññal moo ca ëppoon. Fasem xoñññal mooy fase ndaw si, doo ko yor, doo ko bàyyi. Bi demee ba nga xam ne idda jaa ngi bëgg a jeex, nga fay liwaat yoraat, yoraat ba idda jaa bëgg a jeex, nga fay liwaat yoraat, te doo ko jox ay, doo ko jox dépense. Boo ko doon def ba 10 yoon it, dañu seetaan rek. Moo tax bi lislaam ñëwee limité ko, ndax lislaam lu nite la, ne ku fase ñu jubóole, nga fasewaat ñu jubóole, boo fasewaatee kenn mënta jubóole, lu la yoon. Waaye fase ñu jubóole, nga fasewaat, ñu jubóole, nga fasewaat, ñu jubóole, nga fasewaat. Ah, te naan ko da nga xam ne maa ngi yow de, du ma la yor, du ma la wàcc. Loolu la lislaam di bañ. Moo tax xoññal jigéen cib sëy, ku ko xamoon doo ko def. Waaw, wàcc ma, wàcc naa la rek, wala wutali seede. Waaye xoññal rek, sunu borom di mer rek ngay xoññal, wax ni kii yaa ko ëpp doole, di juboo di wàcc, di juboo di wàcc, di juboo di wàcc rek, jëmale ilaajil musamma. Lu jiitu lislaam looloo fi xewoon, waaye bi lislaam ñëwee daf koo defar, daf koo defar. Fase nga, juboo nga, ñu ne waaw, nga fasewaat, juboowaat, ñu ne waaw, nga fasewaat muy une troisième fois, léegi nag day wuti jëkkër, nga wuti jabar. Loolu la lislaam xam, te itam lu jaadu la, lu rafet la. Kon lu jiitu lislaam di am, ceddo yi daanañu fase, waaye nii lañ daan fase: doo yor, doo wacc. Waaw.
Mu ngoog cosaanu fase, cosaanu fase, maanaam fi fase di tege ci wàll wi, aslu duhuril talaaq. Dañu nettali Oustaz Cheikh Tandian, Azhar Ibnu Jamil mu ne Abdul Wahab Thaqafi moo leen nettali ci Xaalid an Ikrama, mu jël ci Ibnu Abbas, mu ne jënn jigéen joo xam ne Thabit Ibnu Qays moo ko doon denc. Jënn jigéen joo xam ne Thabit Ibnu Qays moo ko doon denc. Ñoom fu ñu masaana jaaxle nag ci masalam diine dem ca sëriñ ba. Loolu li fekk am pénc nga koy am mi ngi ci jàmm. Waaye léegi ku jaaxle doo dem ca sëriñ ba, déedéet. Ndeysaan, Thabit ibnu Qays jabaram daal di ñëw ci yonent bi alayhi salaam, ne ko yaa rasulallah, mu ne ko labbayk, mu ne ko Thabit ibnu Qays ma a'tabu alayhi fi xuluqin wala diin. Waaw, mu ne ko sama jëkkër ji xeebuma diimeem, xeebuma jikkoom. Waaw, sama jëkkër ji xeebuma diineem, xeebuma jikkoom, waaye mënatuma nekk ak moom. Waaw, waaw waaw, ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu salaam dégg waxi ndaw si, sama jëkkër ji xeebuma diineem, xeebuma jikkoom, waaye mënatuma ànd ak moom. Am na lu xew. Loolu xew nag mu ne su ko wax ci kaw. Moo tax mu ne ko walakinni akrahu al kufr. Waaw, am na lu xew. Akrahu al kufr mooy bëgguma goree di, bëgguma goree di. Mag ñi xam waxin xam nañ ni jigéen ji lu mu bëgg a wax, ndax jëkkër joo xam ne diina ja macha allah, jikko ja it macha allah, am na lu xew lees mënta wax ca kaw. Am na ñoo xam ne ñi ngi sëy sëy yoo xam ne looloo ngi ci seen jëkkër, diina ji tabarkàlla kenn xeebu ko ci, jikko ji noonu. Waaye nag yaa quelque chose loo xam ne lii dee su ko wax ca kaw, mënee su ko wax. Kenn mënu ci waxtaan ak sa yaay, déedéet. Kenn mënu ci waxtaan ak sa baay mukk. Ki nga ci mën a waxtaan daal mooy ja ab jàmbur. Moo tax mag ñi daan wut baay dikkee, baay joo xam ne bii joy su yii xewee mën nga ko ko wax te doo àgg ci li nga bëgg a wax. Xam nga ko nekk su jëkkër ba mu yàgg yëgatoo ko, li ñu naan sentiratuma la. Am na lu xew, waaw, sentiratuma la. Te nag ñaari bu loolu amee rek al kufru, maanaam goree di tàmbali am. Waaw, goree di tàmbali am mooy lan? Dootoo jëlug ay, dootoo soxlak ay, dootoo tal cuuraay, waaw, dootoo lalub lal, waaw, dootoo duy satala gi. Te loolu lay tuddee al kufru. Waaw, ne ci kër gi sa dara manqué wut te doo jëlug ay. Mu ne ko loolu lay bañ, loolu lay bañ. Alayhi salaatu salaam laaj ko may gu njëkk ga lu mu doonoon, mu ne ko xadiqa, ataru diina ali xadiqata. Waaw, lum la mayoon may gu njëkk? Mu ne ko ab terrain, ab terrain la ma mayoon. Ndax mën nga koo delloob terrain? Mu ne waaw. Cëy, ndax mën nga koo delloob terrain? Mu ne waaw. Moo tax ñiy teewe takk yi di seede sëy yi war na ñoo xam may yi, may gu njëkk geeg warigar yi ñu xàmmee leen. Ba bu ndaw si tollee fii ndaw si toll, ki leen di àtte mën a xam ataru diina ali xadiqata, Mais boo xamul xadiqata, xamuloo may gu njëkk gi nu mu toll, may gu njëkk geeg warigar yi jaxasoo, bu guddee góor gu mer wana mën a wax lu nekk. Foofu tomb la bu am solo. Lan lañ ko mayoon may gu njëkk? Waaw, mu ne moom terrain bi la ko mayoon. Yonent bi laaj ko ndax mën koo delloo terrain? Xaalat naam, xaalat naam, mën naa koo delloo terrain ci lu gaaw. Alayhi salaatu salaam ne jëkkër ja aqbilil xadiqa wa taliqa tatliqa. Waaw, jëlal sab terrain te wàcc ko, jëlal sab terrain te wàcc ko. Moo tax ki summeeku ñu wax ne du jàpp idda ñetti règle, déedéet, moom règle jëm njëkk a gis rek idda ji jeex na. Wa taliqa tatliqa, waaw, mu ngoog nga wàcc ko. Loolu daa bokk ci kon cosaanul fase ci lislaam. Alayhi salaatu salaam wax ko Xays bi jabaram jàmbatee njàmbat lii, sama jëkkër ji diineem xeebuma ko, xeebuma ko ci jikkoom. Foofu nag laa mën a yem. Ndeysaan, lu am solo la. Waaw, moom nag talaaq am na ay atte inda ahli sunna, am na atte inda ahli sunna. Danañ dolli ci baat bi it wal jamaa, inda ahli sunna daal ne wal jamaa. Am ñu yem ci inda ahli sunna, ñooñu dañoo jàpp ne ahlu sunna mooy xeetu yonent bi yépp ñooy ahlu sunna, ñooñu loolu lañ jàpp. At-talaaqu wa ahkaamuhu inda ahli sunna mooy jullit yépp. Waaw, buñ ca boolee wal jamaa muy ak mbooloom. Waaw, ahlu sunna wal jamaa léeg-léeg ñu tudde baat bi noonu, waaye ahlu sunna su booba boo ci yemee moo gën a yaatu boo àggee ci wal jamaa. Waaw, na ma sëriñ si baal. Ci wàllu fase, ca suuratu al baqara ba muy am 249, la borom bi wax lu am solo ci fase. At-talaaqu, fase muñ mën a defar, marrataani, ñaar yoon lay am. Fase muñ mën a defar ñaar yoon lay am. Bu ñettee mënee su koo defar. Luy fase mu ñu defar mooy fase moo xam ne dañoo fayli kiñ fase, fekk dañ koo fase fasem fayli. Fase moomu bu idda ji jeexagut, maanaam fase nañ tey ci ëllëg sa jubóo di bëgg am, wala une semaine lañ am jubóo di bëgg am, wala un mois wala deux, nga xam ne ndaw si gis na fi benn règle jàpp ñaar. Loolu pour jubóo moo gën a yomb bu idda ja jeexee. Waaw, bu idda ji jeexagul nga xam ne ci semaine bi la, 2 semaines, 3 semaines la amagum, benn règle la fi ndaw si gisagum, mu ngi ci ñaareel. Foofu defar ko, dañuy waxtaan rek. Waaw, soññaat ku jigéen ki mu góorgóorlu, soññ ku góor ki mu góorgóorlu, delloo leen seen néeg. Ku góor ki fexee neexal ku jigéen ki ndax fii dutul am, ku jigéen ki fexee neexal ku góor ki ndax lii dutuñ ci àgg. Waaye am nañ benn fase bu ñu defar, mooy fase na ko, juboo nañu, ñu noté ko ci seen agenda. Waaw, fase na ko, benn fase bu ñu defar, mi ngi ko fase woon le 6 octobre, ñu ngi juboo peut-être le 20 wala le 12. Fase moomu bu ñaaree, ñu bëgg koo defar lu jiitu idda ji jeex, ba tey noonu lay def. Bu ñu toogee nag ba idda ja jeex, ndaw si gis na baax fóot, gisaat baax fóot, gisaat baax. Ah, léegi nag mën nañ ko defar ba tey, waaye nag takkaat lay doon. Mbokk yi, nañ jàng loolu. Fase mi bu idda ji jeexagul, waxtaan juboo la.
Bu idda ji jeexee takkaat la. Première fase noonu la, deuxième fase noonu la, troisième bi nag idda ja jeex na ak jeexut amu ci. Doom ju góor la ëmb ak ëmb ko amu ci. Waaw, li feeg muy seen jabaram la amu ci. Atalaaqu fase muñ mën a defar marrataani. Mu ne yéen jëkkër yi, fa imsaakum bi maaruf. Imsaak nag mooy ngëb leen, ngëb bokkut ak téye. Wolof di wax ngëb, di wax téye, di wax ngoy. Waaw, suñ mbokk ma la imaam Yusuf Ka, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, ku sawar la ci baat yooyu te jekku ko ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk ko wér. Waaw, téye, ngëb ak ngoy. Mu ne fa imsaakum bi maaruf, téye leen jigéen ñi, ne téye leen ci njëkk moo gën fase fasewaat, fase ñetti yoon mu dem nga naan ndax laajte na maag, ndax gëñ ko koo gis ak ndax gëñ ko ko dégg ak question yu ne jigéen ñaa ngi ko, góor ñaa ngi koy laajte. Waaw, ndax ndaw si laajte na ma ba nga fa demee, mu ne yow la doon waxtaane ba ni ma fa jógee. Waaw, ndeysaan suñu mbokk ma Golbert Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ngoog, ndax laajte na ma, mu ne yow la doon waxtaane ba ni ma fa jógee. Ah, seetaane moom ñu man rek, waaye man de moom rek laa bëgg. Sunu borom ne déedéet, koo munta muñ danga koy muñal. Fa imsaakum bi maaruf. Waaw, téye leen jigéen ñi. Gis nga koo téye ci maaruf du fay, waxuma laa tas. Maaruf mooy lan? Mooy li ngay defal sa jabar te ku koy nettali doo sëgg. Maaruf mooy lan? Mooy li ngay defal sa jabar te boo toogoon ak say goro buñ koy nettali doo sëgg. Loolu mooy maaruf. Fa imsaakum bi maaruf. Jigéen joo téye ci maaruf mu toog. Fa imsaakum bi maaruf. Waaw, jigéen joo téye ci maaruf rek mu toog. Mooy bu fekkee manqué wul ak ay, manqué wul dépense, manqué wul koddaay, manqué wul dëkkuwaay, can ga mat na, yi cay teg ci diggante muy baax baax yi ñoom seen yooyu wax ju rafet ji mat na, kooku du fay, waxuma laa muy tas. Waaw, suñu borom ne di góorgóorlu leen, koo munta muñ da nga koy muñal. Ñu ne waaw, mu ne aw tasrihum bi ihsaan. Bu ngeen demee ba tàqalikoo amit na rafet, parce que tàqalikoo bu rafet day dimbali fayli. Fase mu ñaaw day xajamal fayli. Am na noo xam ne boo ko defee jigéen, boo koy jëli day fekk yaayam mer, boole ca merum ndaw si. Te léeg-léeg merum ndaw si jeex te merum yaayam du jeex, ndax yëg nañ ma baal nag, yëg-yëgi yaay ci sëy bi daa bokkut ak yëg-yëgi doom ji sëy. Li muy yëg moom ba meram gaaw a jeex, yaay du ko yëg, feneen la ko doon yëg waaye du fii. Nga bëgg dellu sa jëkkër, sa yaay na la boo ca delloo ñu tàqalikoo adduna ak àllaaxira, nga am problème, nga am problème. Baay itam noonu la, merum baay cib sëy moo tax ñeen ñaar ñiy sëy seen parents yi, les quatre parents, buñ ci yëg dara, xeex yeeg, xuloo yeeg, ñàkk añ geeg lépp na leen ump, waaye buñ ko yëg rek ngeen dem problème. Fa imsaakum bi maaruf aw tasrixum bi ihsaan. Ndeysaan, ay borom bi, fa imsaakum bi maaruf aw tasrixum bi ihsaan. Waaw mbokk yi, beneen bindangu noonu ci aziwaaj, muy kër gi. Waaw, buñ ko dégloo moom tam ñetti yoon jàpp ñeent, incha allah daañu indi bind bu bees ci bunt boobu di atalaaq fil islaam. Jaajëfal na ñëpp, jégalu sëriñ seeg soxna yi, ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Yàlla na fase yi wàññeeku bu munta jeex tàkkit. Waaw, ak seen fa war a yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen di kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaaneen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S, la ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar, ak suñu àndandoo bii di Fari Industrie di indi ndox mii di waalo, tàngal bége mi ak pënz wi di boisson yi, ak ki nga xam ne mooy bëgg a ñëw. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.